Ñu yëg ni ci information Jàmbaar am na lu ñu bind au niveau du Jàmbaar Production, yónnee ko ñi nga xamante ne ñooy waa kër Siteu. Bëggoon naa xam loolu lan la ak Siteu lan moo waraloon mu ñàkk a sol blouson boobu.
Boobu mooy question bi.
Waaw.
Ñu bàyyi ko mu tontu ci ba pare. Coowu blouson boobu bari na de, Siteu.
Waaw, Baye Jili, man de su ma sañoon yooyu sa duñ si ñëwaat. Parce que tamit dafa rafet ba pare quoi. Waaw, boo xoolee Mansour mi toog sama frère la. Waaw, pour man dafa rafet ba pare. Yooyu man du ma sañoon du ma sax ñëwaat.
Non, dañu bëgg a xam rek lan la soit.
Waaw, parce que dama ci gisul sam boobu rek.
Da nga jotul woon blouson wala affaire yooyu?
Non, jot naa blouson. Bu fekkee da nga bëgg a xam. Da nga yow blouson bi ma joxoon xam nga ko. Waaw, kon da nga war a xam ba pare. Voilà, ngay soog a laaj. Du dëgg.
Waaw, blouson rek laa jot comme information. Blouson.
Waaw, léegi nag blouson boobu ñi la wax loolu, da nga la waroon a laaj blouson lan la, ñoom ñu leeral la ko.
Waaw, xam nga li ma lay laaj nii, Mansour tamit xamu ci dara, man xawma ci dara. Li may wax chaque fois rek mooy Jàmbaar Production ak Jàmbaar News duñu benn. Xëy na ñoom dañoo yëgg ci wàllu tëgg làmb, ñun ñu nekk ci li nga xamante ne mooy suñu Waaw, Mansour tamit bëggoon naa mu tontu ma ci loolu.
mooy communication. Ah, Mansour, waaw. Ci cadre blouson boobu, il paraît que bindoon ngeen.
Non, xam nga contrat moom du ci nekk yëpp dafa am ay clause confidentielle. Li nga xamante ne tey li lié mbër bi la ak promoteur bi la. Ñu ngi koy waxtaanee entre man ak son manager. Mi ngi nii toog, ñu ngi koy waxtaanee. Loo xamante ne c'est confidentiel, du ñu toog fii di ko dévoiler.
Ba tey ku ne xam na ni sponsor mënul ñàkk ci làmb, Papa Lamine. Ndax gis naa ku mel ni Mansour Ba, Jàmbaar Production, wane li nga xamante ni mooy ay sponsor yoo xam ne jàppoon nañ ni dañuy liggéey ci làmb ji. Ñu dem ba dernier moment sponsor yooyu ñëwuñu ci làmb ji. Bëggoon nañoo xam lan moo kale sponsor yooyu ak lan moo tax sponsor yooyu mujjewuñoo ñëw liggéey ak yéen, ndax événement bi macha Allah jeex na.
Non, bàyyi ji, loolu wax naa ci waxaat ci. Tey peut-être am na sponsor yoo xamante ne tey li ñu bëggoon peut-être gisuñu ko, moo tax au dernier moment ñu rétracté wu.
Ana Lamine Lutte TV.
Peut-être aussi bon, làmb ji demoon na ba jege, moo tax yenn ñi ñëwul. Mais toujours est-il que ni rek li may wax rek, wax naa ko sànq Lamine, làmb structure crédibilité la laaj. Boo amee crédibilité, incha Allah di nga démarche yeneen sponsor pour sa yeneen journée. Te je pense que tey ku gis journée 24 novembre bi, innovation yi fa am yëpp, parce que vraiment bu mu jeexee ba tey sponsor yi ñu ngi may woo ni ma vraiment kan ngay tëggaat làmb pour ñu accompagner la.
Ah, comme yow yaa yor Modou Lo kañ.
Wax ñu say wax ñu
Comme yaa koy tëggaat kañ, loolu dina yomb, combat royal ngay tëggaat.
Non, xam nga sànq bëgguma nga ne déformer un peu sama.
Non, je n'ai rien déformé.
Waaw, déglu ma.
Je n'ai absolument rien déformé. Je n'ai rien déformé.
Xam nga français laa la làq.
Waaw.
Dama ne la en principe, su ma ne la en principe rek mooy tey xam nga tey.
Tu m'as même donné pourcentage.
Non, dama ne la à 98 %.
Ah, basta.
Waaw, léegi am na 2 % yu des.
Waaw, mu ngi noonu.
En principe tey le prochain combat de Modou Lo, Jàmbaar moo koy tëgg. En principe, cela ne veut pas dire que forcément Modou Lo Jàmbaar lay bëreel, attention. War na mën a bëreel keneen. Parce que tey ñun lu may wax à chaque fois, mbër yu nekk Jàmbaar, bu leen beneen promoteur soxlaa, ñu gis ni ñii dañ ci gis seen bopp, ñun dañu leen libéré, bàyyi leen ñu bëre.
Ngeen libéré leen Mais pourcentage bi moo rëy rek, 98 % quand même.
Ñun nekk ñu ci. Waaw, man damay wax ni làmb structure boo gis dafay am li nga xamante ni tey say ambition la, say objectif la. Te tey l'objectif de Jàmbaar moom mooy tey organiser le prochain combat de Modou Lo.
Yàlla na ko Yàlla sottal. Question bi, waaw.
Macha Allah, léegi ma ñëw ci Modou le roi des arènes. Modou, ñu bari dañu ne ci combat bi jot nañ ci information que ni Modou dafa indaale benn blessure boo xamante ni daf ko bëriwaale ci combat bi. Ñu bëggoon nga leeral
Non.
Tontu na ci sax.
ñu loolu, est-ce que blessure boobu indaale nga ko ci combat bi ak blessure bi nga xamante ne dab na la ci digg géew bi?
Non, lu wax nañ ci sànq sax, xam naa fekke woo ko.
Non, bi ci digg géew bi nga wax, blessure bi nga xamante ne daf ko indaale.
Non, non, indaale mu blessure wax dëgg.
Indaale woo benn blessure?
Non, non.
Ñu bari dañu gis ni poids bi Modou Lo indi daf ko teree liggéey li nga xamante ne moom la waroon liggéey ci làmb, muy rapidité, explosivité bi ak li nga xamante ne mooy vivacité bi. Loolu yëpp gars yi ñu baree bari ci wàllu làmb nee nañ dafa tere Modou liggéey li nga xamante ne moom la waroon liggéey ci làmb. Est-ce que poids bi tere na la liggéey li nga bëggoon liggéey ci combat bi, wala li nga bëggoon liggéey moom nga liggéey ci combat bi?
Non, xam nga ñun ay sportif lañ.
Lamine Lutte TV.
Am staff.
Lamine, jege sil fii.
Jox suñu bopp coach yi.
Sama jarbaat, sama xarit. Kaay fii, sama xarit nga yow.
Combat bu nekk rek man du combat bi am na combat yi nga xam ne yu bari des fois da ngay gis ma jël ci poids.
Kaay. Ñoo àndoon Côte d'Ivoire maag yow.
Ba tax na combat bi nii poids bi ma am dérangé wu ma ci dara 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 dara.
Lamine, tu viens.
Lu mu bëri ku taawu rek, loolu moom moo tax.
Am na solo, maa lay jaajëfal.
Jaajëf. Mais man nag dama am question spéciale. Balaa may wax spéciaux ñu may kiiwati, mais man Siteu laa koy posé.
Yàlla dafa dogal combat Eumeu Sène bi Modou Lo di jël roi des arènes, promoteur bi ñun la signé loon. Eumeu Sène takkal couronne bi Modou Lo. Yàlla dogal Ama Baldé bi mu amee combat ak Modou Lo, yàlla dogal Luc Nicolaï moo ko tëggoon fii ci même place bi la Ama Baldé takkalee couronne bi ki nga xamante ne nii moom mooy Modou Lo. Kasaalika naka noonu tamit ci Boy Niang numéro 2, loolu yëpp fii la. Ma lay laaj, est-ce que couronne bi pare nga pour takkal ko Modou Lo, yow Siteu?
Waaw, mais man tamit damaa indaale benn kaamil de, ku pare tamit pour jàpp ba set ba dóor si sa loxo ne daanu ma ko.
Waaw.
Man pare pour solal ko ko.
Yow da nga indaale kaamil.
Waaw.
Boo xam ni.
Képp ku ñeme. Muy yow ak ku mu mën a doon.
Waaw, maanaam kan mooy ñeme man?
Nga dóor sa loxo.
Non, man lu ci sama man bëreewuma, bëre lu wuma.
Ah, yaa fi wax de.
Non, man poser question moo ma war.
Waaw, danga ma ne la ku ko ci dóor sa loxo ne daanu ma ko, ma jóg solal ko ko.
Waaw. Waaw. Kon mooy pare woo pour solol ko.
Parce que man maa daan, man lañ ko war a solal. Comme solal luñ ma ko nag, damay toog sama toog protéger sama bopp. Dégg nga ma, bu la nit ñi gëmal nga gëm sa bopp. That's it, loolu la rek.
Modou kon moom parewul pour solol la ko, kon promoteur bi moo la koy solal.
Non, su ma ko doon solo sax, wax dëgg yàlla, bëgguma mu solal ma ko.
Parce que da nga daanu.
Ah, lu tax?
Non, dama ko bëggul rek parce que yaruwul quoi.
Modou, mën nga naan yaruwuma. Bul jaawalee yar ak sport. Hey, man ak yow dañ doon jëflante en tant que góor ak góor. Ñun dañoo signé. Fii amul respect. Ay nii ak nii, yaruwul ak yaru na. Man gaan ma duma la neexal, wax dëgg fa yàlla respecté naa la trop. Mais gaan man sama dëgg laa toog nii di wax ak yow. Booy wër nag nit ku ñàkk yar wala ku nga dem uti ko, mais man ku la respecté, wax dëgg fa yàlla mooy man.
Waaw, kuy tëggaat combat bi waay?
Mais sa waay dañ doon xeex ma ak yow, mu duma la daan la. Si loolu la ñuy wax. Jeex na.
Kuy tëggaat combat bi? Sénégalais yi doyaluñ ci, ñaari mbër yi doyaluñ ci. Am na goût d'inachevé bu garaaw bu am ci combat bi.
Xanaa ci case, xanaa ci case bu ñu baas, li ma lay waxaat ci case bu ñu baas la.
Xaw ma ah
Foofu laa koy gën a mën a duma. Kii musul dugg ci ring MMA yi, kii musul dugg ci ring.
ci cage bu ñu bâche.
Bu duggee ci ring dama koy duma daanaat ko. Dama koy dóor foofu ba mu sedd. Wallaahi. Nga naan ma nii.
Ah.
Yow góor duma la daan la nga naan ay nag ma gàjj.
Lamine, sama rakk, sama xarit, sama jarbaat. Non, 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 fii moom vraiment ñun ñooy contrôler. Waaw, ñun ñooy seet question ñu posé ko. Li ñuy tempérer mooy dama koo laaj, je l'ai posé, dama ko posé question ne ko ndax suñu jëloon couronne bi jox la ko, di nga ko ko solal? Mu ne ma non, parewul pour solal ko ko. Ñun pare nañ ci lool.
Waxuma la parewuma de.
Bu ñu tegee kaamil ñu waat ko.
Dama la ne maay kaamil ku mu ko jaral ma teg ko nii nga jàpp ba sell dóor ci sa loxo ne daanu ma ko, bu ko waxee ma jóg solal ko ko ci fair play.
Waaw. Waaw. Nga soog ko solal. Waaw. Waaw. Ok, loolu jeex na, loolu jeex na. Lamine moom it mu sonn loolu ci combat bi comme jili partenaires yi mun nañ wax ne que Jàmbaar News la woon ak nga xamante ne nii moom mooy Lutte TV, ñu sonn ci def ci lu nekk pendant des mois et des mois. Tey mun nañ wax ni mooy clap de la fin, jeex na tey. Modou Lo ngi nii, Siteu ngi nii. Tey Lamine, gannaaw bu ma la félicité, encouragé la, lan question nga leen di posé?
Jërëjëf Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu téléspectateur TFM yëpp, di nuyu assistance bi, di nuyu ñaari mbër yi nga xamante ni keroog le 24 novembre bëri nañ combat bu neex a neex a neex, waaye nag di nuyu ki nga xamante ni moom moo ko organisé woon di Mansour Ba. Am naa benn question pour Siteu. Juste après le combat dafa ñëw ci plateau bi défier ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2, ne pare nga pour bëri ak moom. Boobaak léegi def na 15 jours ci tey, ndax gars yi ñoo ngi démarché sa combat ak Balla Gaye numéro 2, lan moo ko bloqué ba actuellement taxawagul?
Dama laaj ci kii nga may laaj ay Balla Gaye.
Non, man loolu la am comme question.
Non, Siteu fii moom baax na, fii moom doy na.
Non, non, loolu la am comme question, loolu la am.
Kooku da ngay bàyyi ba ma jàpp ko.
Eh.
Waaw. Yow ñii du ma leen may dara, ku ma ci jàpp dama lay duma ba pare daan la. Man la Baye Fall bi de, tarkindaa bi.
Ñu ngi démarché combat bi wala?
Waaye déggoo li ma la wax, man si li ma nekk si laa nekk. Maa ngi déglu ñoom Max. Waaw, sama kuréel laa bëgg ñoom ñu indil ma ko waa CNG. Nañ fexe ba xam ne puso bi nag ñoo ko mujjee. Nañ moytu mu réer si ñoom. Waa njaaxle ak tiitaange moo tax ñu indi leen fal leen. Waaw, dëgg nag lañ bëgg ñu teg ko ñoom. Waaw.
Mais man maa ngi wax rek nit ñi di kii, mais combat bi lu ñu war a tëggaat la, Lamine.
Waaw, mais loolu
Ah Lamine,
Nee naa leen nu mu gën a gaawee dimanche gratuite.
dégg nga lim ci wax, dégg nga li ci Modou wax.
Dimanche bii di ñëw waa CNG nañu setal seen bopp foofu.
Muy gratuite.
Gratuite. Laajuma dara. Nañ ñëw daje mu duma waar ko daan ko.
Mais Modou kii pare na pour gratuitement mu bëri ak yow.
Waxu kii moom jarul yàq say wax, waaye mu noppi rek di ko déglu.
Lemzo acca.
Beneen question bi pour Modou Lo la. Bëri nga sa combat ak Siteu, muy troisième xale boo xamante ni bokku leen génération, maanaam duggandoo woo leen ci làmbu. Nga ne woon da ngay continuer di bëre xale yi. Ren di jéggi nga waxoon dootoo maye sens wala boog dootoo jël revanche, dootoo joxe revanche. Ndax yaa ngi ci logique boobu noonu? Parce que dégg nañ aussi sa combat ak Balla Gaye am na ñu mu intéressé, wala yaa ngi ci logique bi nga nekkoon que ni koo bëree loon dootoo bëre ak moom?
Non, Lamine, nii may wax ak yow nii waxuma ay waxu làmb. Dama wax ba mu bëreeg léegi 2 semaines lay mat. Sant yi nii moom dama bëgg a xaar ba ci kanam, xam nga ma prononcé wu ci loolu. Maa ngi sumay condition.
Mais li nga waxoon yaa ngi ci, dootoo jël, dootoo joxe.
Dama la amul lu may prononcé gum ci làmb. Sama bëgg-bëgg la quoi, da nga xam ni bëgg naa bàyyi un mois may wax lii wala laa bëgguma signal fu ma jëm. Incha Allah.
Mansour Ba, dégg nañ la aussi yow nga ne prochain combat wu Modou Lo yéen a koy tëgg, wala boog bëgg ngeen ko tëgg yéen waa Jàmbaar. Ndax ci saison bi ngeen ko bëgg a def wala da ngeen bàyyi ba début saison prochaine?
Waaw Lamine, maa ngi koy wax ci début plateau bi, nee naa leen am na loo xamante ne dépendre ci Jàmbaar, ci Modou Lo la dépendre. Heure bu paree pour bëriwaat ak ku mu war a bëreel, Jàmbaar dina ko démarcher. Fàttali ne rek tey Siteu mi toog, trois derniers combats am Jàmbaar moo ko tëgg. Damay leeral parce que tey bu Jàmbaar di tëgg Siteu pour la première fois, 90% des promoteurs dañoo ne woon bu ko kenn tëggati, day def lii, day def laa, day fekk comme benn combat am yàqu ci biir géew gi. Mais ñu xam potentiel bu nekk ci moom, xam qualité yi nekk ci moom, reprendre son combat contre Papa Sow, amul coow, amul dara, ba làmb ji jeex, ay nitam ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Jël beneen palier moom ak Lac de Guiers 2, bëreloo ko combat royal. Donc tey bu dee 1% Jàmbaar def na ko ci carrière u Siteu, loolu moom c'est indéniable. Di wax ni ñun mbër yëpp suñuy frère lañ. Am nañ yeneen combat yi nga xamante.